Salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne ñooy seetaan Sénégal Web TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci Grande Mosquée de Touba, waaye nag jàkkaarloo ak fi nga xam si ne moom mooy kër Serigne Abdou Khadre Mbacké. Tey nag mu nekk bis bu màgg boo xam ne mooy bisu Serigne Abdou Khadre Mbacké. Serigne Abdou Khadre Mbacké nekkoon ñeenteelu xalifa ba nga xam si ne moom mooy xalifa Serigne Touba Mbacké. Mu nekkoon ku nga xam ne liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal Yàlla sunu borom, waaye doxul ci li nga xam si ne lu dul ak sunna ak farata, moom ci la nekkoon. Mu nekkoon ki nga xam si ne moom mooy ilimaani Touba ci diirub ay at yu yàgg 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 ba ni mu jëlee xilaaf ak Serigne Touba gi. Tey nag dañu ñëw fii nii xool mbokk yi nan la ñu dundalee bis bi ak nan la ñuy waajee bis bi ak naka la ñu koy doxee. Du ñu def lu dul dugg ci biir ànd ak sama caméraman Fallou, ñu dugg ci biir xool mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi nan la ñu waajalee bis bi.
Liggéey bi moom gis nga ko ni ko gaa yi taxaw ci wàllu jàng alxuraan bi ak jàng xasida yi, mooy lu am solo loo xam ni ki ñu koy defal it moom rek la bëggan, muy Serigne Abdou Khadre. Te képp ku ko xamal it wala nga dégg ko, dégg nga ko ci sunna, léppam sunna la. Tax si ma bi sunnati yàqud naa lil jannati, léppam da koo teg ci sunna ba nga xam ne mbokk taalibe yi saa yu jotee noonu lañ koy waajale ci njàngam alxuraan bi ak njàngam xasida yi. Yéen a gis kuréel gi nii, kenn waxulu ko njàng moom solo mi jàng ak ñi nga xam ne ñooy waa kuréelu alxuraan bi nga xam ne tàmbale nañ ko ci alxuraan àggale ko ci xasida yi ci barke borom Tuubaa. Bis bi daal am na solo goo xam ne lépp loo xam ne daal nit ki jëlee na ko fi, yal na ko bokk ak mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp. Li Sëriñ Tuubaa di wax naan fa kullu amrin takro ximaama fihi fala tasruxlahu marama yawmal xiyaamati laa yax ni siwa xamali xamiltuhu duna ixwaani wal wildaani. Kenn ku ne rek li nga liggéey rek la am, waaye sëriñ bi moom lii da koo liggéeyam ba nga xam ni lii la ko sëriñ bi fayee. Nga xam ne bis bu jotee daanaka kenn doomut yeneen yitte yu dul nekk ci liggéey bi rek, ndax rawatina ndaw ñi nga xam nag ñoo ngi doog a juddu di doog a dugg ci yoon wi, bu ràññee ko ba xam sëriñ Abdou Khadre rek seen yitte yëpp dañ koy jël jëmale ko ci moom. Ndax sëriñ Abdou Khadre dafa doonoon koo xam ni lépp loo xam ni Yàlla yonent bi bëgg na ko sëriñ bi ci loolu la nekkan. Moo tax bis bi demee nii, gis nga mbooloo mi foo ko takk kenn mënu la ko misaal. Mbooloo mi bari na, xas yaa ngi jolli, alxuraan yaa ngi jolli, lépp a ngi fi, berne yeeg lépp a ngi fi. Kon sëriñ bi moom nii dong maanaam noonu la mbiram mën a doxe daal.
Sëñ Abdou Khadre ku ko xam xam ko ci alxuraan, li mu alxuraan bi tey kaamil ñaata la?
Waaw, mbiru alxuraan bi jëwriñ ji ci sama ginnaaw nag moo yore loolu. Bu ko defee moom boo ko laajee loolu dina la xamal ñaata kaamil lañ fi am. Waaw, ñaar moom mooy jëwriñ Cheikh Tall mi, moom dina xam ñaata kaamil la fi lañ fi jàng.
Programme bi tey nu muy?
Waaw, programme bi moom moo yor wàllu programme, ndax kenn ku ne daa am loo yore. Moom moo yore wàllu alxuraan bi, yor wàllu programme bi, moo nekk noonu ci suñ ginnaaw. Boo ko laajee ci yooyu moom dina la mën a leeral loo xam ne daal kenn du ko dindi daal. Waaw. Waaw.
Dundu bés boo xamante ni Yàlla da koo gërëm, yonant bi gërëm ko, ndax kii waral bés bi mooy Sëriñ Abdou Khadre Mbacké, ilimaani ilimaan yi. Te dafa doonoon kenn koo xamante ni ci yoonu Serigne Touba. Kon bis bi ñun liñ ci mën a wax mooy sant ci Yàlla daal, bésab sant Yàlla la, ndax Serigne Touba Xaadim Rasool mi nga xamante ni mooy borom jaam ñi, di waajuru Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, bi mu wootee bés dane sant leen ma Yàlla. Kon bésu Sëriñ Abdou Khadir bi maanaam ci bis yi nga xamante ni bés yi ñuy sant Yàlla moom ci la bokk. Te bés bii tey jii ku ci teew ku ne suñ borom jéggal na la say bàkkaar, ndax ki nga xamante ni moo waral bés bi suñ borom daa déggoog moom muy Sëriñ Abdou Khadir Mbacké.
Sëñ Abdou Khadre ku ko xam xam ko ci sunna ak alquran ak yooyu, naka la bis nan ngeen dundee bis bi, ñaata limu alquran ngeen def ak xasida yi ak programme bi nan lay tuddee ba guddi?
Waaw, bésu Sëriñ Abdou Khadir moom mooy jàng alquran, jàng xasida yi, sikar, ndax loolu la Sëriñ Abdou Khadir féetewoo, ndax ku ko xam-xam ko ci sunna ak ab listiqaamatan. Sëriñ Abdou Khadir Mbacké léppam rek da koo teg ci sunna, teg ko ci li neex Yàlla, teg ko ci li neex rasulullahi, teg ko ci li neex Seexul Xadim Xaadim Rasul.
Diggi jàng alquran ak sikar noonu ngeen koy continuer ba mu jeex.
Ak jàng xasida ak si tudd Yàlla. Waaw, loolu lañ koy tuddee, loolu lañ koy def ba mu jeex. Ñun xamuñu leneen lu dul loolu, loolu rek lañ xam.
Li mu xasida bi ak alquran bi tey ñaata la?
Kenn mënu la koo wax, ku la ko wax juum, ndax am na ñoo xamante ñi ñu ngi seeni biiri kër sax di ko def, Te xamoo yan ñaata lim lañ ciy def. Yow booy jàng xamal lim la ngay jàng, waaye bul xam la keneen di jàng. Kenn mënu la ko wax. Barki sëñ Abdou Khadir, limab sëñ Abdou Khadir, bésab sëñ Abdou Khadir lan cey jàng ci alxuraan ak xasida ak lan cey tudd yàlla, kenn mënu la ko wax, yàlla rek ko xam.
Lan nga ñu mën a wax ci sëñ Abdou Khadir ak waajuram woowu noonu Serigne Bamba Khadimu Rasul, ba ni mu fi jógee ak ba ni mu toogee ci xilaafa gi doon ko dundal?
Liñ la ci mën a wax mooy sëñ Abdou Khadir Mbacke ak waajuram wa da di Serigne Touba. Sëñ Abdou Khadir Mbacke mooy ki nga xamante ni tey jii waxtaankat yi di nga néew sax ñu tudd ko ci ay waxtaan, ndax sëñ Abdou Khadir Mbacke boo tuddee Sëñ Touba tudd nga ko. Sëñ Abdou Khadir Mbacke boo tuddee Touba tudd nga sëñ Abdou Khadir Mbacke, kookoy sëñ Abdou Khadir ak sëñ Touba.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf Fall Yaram. Bég nañ.
Lan ngay dénk mbokk askan wi ak bis bi?
Waaw.
Lan ngay wax?
Li may dénk askan wi mooy comme ni ko sëriñ bi waxee rek, ñu tegu ci ndigal yi ak sart yi rek. Ñun foofu lañ ne rek, ñun lu dul ndigal rek dégluwuñ ko, luy ndigal nag moom la ñuy déglu. Waaw, loolu rek la ñuy wax mbokku taalibe yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Ñu xalaat su amee beneen jëwriñ rek.
Waaw, loolu dañuy fàttaliku day am nag sëñ Abdou Khadir Mbacké, ñu doomi Sëriñ Tuubaa, ci bis bii lay gënoon àdduna. Moom la ñuy fàttaliku di ko ci ñaanal. Ma ne moom la ñuy fàttaliku di ko ci ñaanal. Mu feeñe woon jamono ca Njaaréem, jamono sëñ bi koy fàttaliku noonu ci bis bi di ko ci ñaanal.
Lan nga ñu mën a wax ci sëñ Abdou Khadir ci jamonoom ak ni mu daan dundee li nga xam si ne moom mooy yoonu maamam bi safrla Serigne Touba Khadimu Rasul, waajuram yi, ak naka la ko daan defee moom?
Sëñ Abdou Khadir de koo xam xam ko ci sunna, dundal sunna ak jaamu yàlla. Ba moo nekkoon imaamu ami, moom moo nekkoon imaamu jumaa ji. Ginnaaw bi ko Sëñ Fallu jógee, moo ko jiite lu toll 20 at ak nangam. Ci loolu rek lañ ko xam, jaamu yàlla ak liggéey ak ci taxaw mbindeef rek. Bu fi mos a jógee moo la taxaw, ak doomi kilifa yi bari moo leen tudd. Léegi loolu daal la fi nekk woon moom daal, xettali mbindeef yëpp daal la fi nekk woon, jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ bi, taxawal sunna. Koo xam ci loolu la ko xam, ay waxam yëpp loolu la daa wax, sax ci sunna rek, jaamu yàlla, loolu la fi mas a nekk ba fi jógee, loolu lañ ko xamal.